Te suite bi fii, beneen bi ci topp mooy lii, am nañ ay plan d'action. Lii bu njëkk la rek, mais lépp pacifique la. Lépp lu ñuy def rek dañ koy def ci yar ak ci teey ak ci ndigalu kilifa. Waaw, mënoon nañ jug ñu def leneen, mais lii bu ñu ko defee def ko point de presse, dañu bëgg a aviser nit ñi, wan leen ne leen ñun am nañ naxar. Naxar boobu nag dañu bëgg képp koo xam ne mën nga ci dara nga dimbali ñu ci ba mu saafarawu. Mais bu fekkee bu ñu jugee ci lii tamit dinañ demaat ci beneen plan d'action ba muy retrouver terrain yi, ba muy retrouver famille am. Encore une fois ñu ngi leen di remercier bu baax yéen ñi fi teew. Ñu jox jaraaf mu tëj. Ñu ngi am contentement ci waa Gueule Tapée bu baax, mbokk yi ak kii. Ñu ngi jox jaraaf mu tëj. Waaw, mu waxtaan. Président Michael Daffé, président ASC Fann, mu ngi nii toog moom it, bu fekkee am na lu mu ci bëgg a sànni rek. Waaw, nee na baax na. Léegi ñu ngi koy jox jaraaf kaay wala bu la neexee.
Mika amul. Mika moo ni baax na.
Ah, ñu ngi bàyyi le président Michael Daffé.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu la presse, di wax ne que boo gisee jotaay bi tey, cri de cœur la. Man nag samay wax day dem directement ci autorité bi, ci état bi. C'est-à-dire que aujourd'hui Alassane Ndao dafa doon jeune boo xam ne ci gox bi la dëkk, vraiment def fi ay action yu rafet. Donc tey mu am problème à l'étranger. Donc man damay inviter les autorités, l'État du Sénégal à prendre, jël seen responsabilité, vraiment taxawu seen doomu réew. Te c'est pas n'importe qui, nit la koo xam ne joueur Sénégal la woon, sol maillot Sénégal, donc représenter Sénégal fu ne. Vraiment dañuy ñaan État du Sénégal ñu dugal ci seen loxo bu baax a baax, assister ko. Donte peut-être ñu ngi koy assister, leeruma, mais bu dee def nañ benn, war nañ def fukk, ndax kooku dafa am njëriñ ci gox bi. Waa këram soxla nañ ko, ay mbokkam soxla nañ ko, ay xaritam soxla nañ ko. Dafa am taxawaay boo xam ne da ko doon taxawee fii, donc manqué na aujourd'hui à tout ce monde là. Donc vraiment ñu ngi woo le président Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko, et puis le président de la République Bassirou Faye, ñu taxawu seen doom mu réew. Les ambassades, c'est-à-dire aujourd'hui ambassade bi nga xam ne moo nekk sa foofu, nekk ambassade du Sénégal, ñu ngi leen di wax tamit ne que nañu dugal seen loxo bu baax a baax, redoubler d'efforts pour que Alassane Ndao puisse revenir au sein de sa famille. Donc kàddu yi du gudd, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla taxawu ko bu baax a baax. Donc jërëjëf.
Nous signalons la présence du délégué de quartier, M. Sakho Ndour, qui vient d'arriver.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julliwaat ci yonentem bu tedd bi, du nuyu Sénégal yëpp, ndax mbir mi ñu toog fii Sénégal yëpp la concerné. Di ñaanal sunu jarbaat, sunu rakk, sunu dëkkandoo, ñu koy wax Alassane Ndao, Yàlla delloo ci ko ci njabootam, te mën na ko, dina ko def. Di woo le président de la République. Lu tax ma koy jiital ci kàddu yi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, dama dégg ci discours à la nation bi passé mu ne dina fexe ba fépp fu doomu Sénégal nekk, dina fexe mu am jàmm.
Monsieur le président, ñun waa Gueule Tapée, ñun waa Fann, ñun waa Médina nekkuñu ci jàmm ndax sunu jarbaat nekkul ci jàmm. Dañ ko jiiñ wala jiiñuñu ko, dafa def war a deful, ñii naan def, man dama naan deful, ndax lu defu waxu lu ay di jàmbat, ndax ku nekk xam na tubaab ak melokaanam. Sénégal du Alassane Ndao kese lañ fi mës a jiiñ, tuumaal nañ fi gor bu nekk, te kii nag ci ñun la bokk. Duñu nangu mu salte mukk ci àdduna, day xëy di set te day continuer di set. Monsieur le président, yàq sa njaboot gouvernement ak ambassade yi nga xamante ni say waaw la ñuy doxee, ñoom ñëpp dañu bëgg nga jox leen digal ñu dugg ci fond wu dossier bi, ñu fexe Alassane Ndao naka lay dellu si waatee, ndax injustice mënul weesu nga jàppandoo ay nit bàyyi ñëpp bàyyi kafa moom. Man nañu lu bari mais defaguñu lu bari, ndax dañu taxaw di déglu. Ku nekk xam na ni doomu Sénégal yar lañ ko xamee ak teggin. Kon ñun bu ñu nekk ay autorité ñu ñuy woowee jaraaf, tey bu ñu ñëwee toog fii, lu ñu ñor moo tax ñu toog fii, lu ñu amal fulla moo tax ñu toog fii. Beneen bu ma gën a metti, dama koy tàmbalee ci capitaine Kalidou Koulibaly bu Sénégal. Chaque fois ñoo ngi leen di def ay interview ci Coupe d'Afrique yi, mësuñu dégg ku yëy yàbbi ci Alassane Ndao. Tey di ci wax ci Sadio Mané, moom saa yu amee jafe-jafe ñun duñu nelaw, dañuy yor suñu kurus di def lu ne ndax mu nekk ci jàmm. Di wax ñam Pathé Ciss ay doomu Médina lañu, nañu yëkkati seen jémmiñ yu ubbi bu ñu ragal tubaab yi. Idrissa Gana Gueye, ubbi leen seen jémmiñ, dompat ci sot la bokk. Foofu ngeen nekk, Alassane nekkoon na fa ak yéen. Kon tey dafa jaadu lépp loo xamante ni xew na bu ñu leen di interview bu leen fàtte Alassane, ndax li ko dal jommu leen de, te mën na ñëw seen kaw. Tey Pape Thiaw bëgg nañu tey yow yaa wutu Aliou Cissé, te suba Alassane mën nga ko soxla mu bokk ci sa groupe bi, ndax yàlla kenn xamul lu muy def. Dañu bëgg soo leen toogatee seen conférence de presse yooyu ngeen di wax ak tubaab yi, ndax boo leen waxee dinañ ko dégg, ndax Sénégal fu mu nekk ku nekk ñoo koy déglu. Ñu ñuy woowee nag influenceur Sénégal, man dañ ma jaaxal. Coupe d'Afrique bi nekkew ñu fa lu dul fecc ak wax. Am neen loo leen war a wax, discours boo leen def doo leen ci boole Alassane, ndax soxla na ko waxtu wi mu toll nii. Wala li ñu leen di tuumaal day bëgg nekk dëgg, ñu naan influenceur sénégalais yi xaalis la ñu gëm. Alassane nag doomu Gueule Tapée la. Yéen boo leen nekkul ay influenceur am, jaraaf dina summeeku nekk influenceur am, te fu mu taxaw dina ko wax. Dañu bëgg Sénégal gépp jóg jàppale ko ba jàppale jotee, bu leen bàyyi nag ba mu jënn ñëpp ci Sénégal. Képp ku fi ñëw bu dul journaliste yi taxaw fii dinañ la dàq ci biti, ndax suñu wax du neex. Doomu Gueule Tapée nañ leen jël ASC yi fàtte ci gannaaw, ñu xam ne ku amaloon gox bi njëriñ moom moo nekk ci ay jafe-jafe. Amal na njëriñ bés ASC Matipom, amal na njëriñ bés ASC Fann, amal na njëriñ bés ASC Dames, amal na njëriñ bés ASC Penc, amal na ko ay doomu aadama yu bari ñuy ñëw ci man naan man jaraaf Alassane moo ma defal lii. Kon ngalla nañ leen dolloo naar bi xoromam, na ñëpp takk ndigg yi ñu jóg, te bañuñu ci dugg ci baatin ak zaahir. Am na loo xamante ni bugguñu fa àgg, mënee nañ ko boor bu ne, mais dañuy wax ci njekk. Sadio Mané, Gana, Kalidou Koulibaly, Pathé Ciss, Serif Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi xaar seen vidéo ñu jàppale Alassane Ndao, ndax fii ñu toog nii Sénégal buy football ñun duñ nekk ci jàmm. Tàmmuñu nag di génn ci rajo sociaux yi di wax, mais nag dafa jot pour ñu def ko. Alassane dinañu nekk géwalam, dinañ ko tagg, dinañ ko wax, ndax fii mu dëkk papam sëggu fi, yaayam sëggu fi, ay famem sëgguñu fi, kon ñun duñ fi sëgg. Ñu koy ñaanal yàlla mu génn. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulillahi. Bés ni ki tey na ñëpp jóg ñu taxawu Alassane ndax suñu doom la. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci Jaraaf. C'est bien dit.
Micro, micro Jaraaf.